Allah Allah. Su ko defee ñu continuer rek, jox mudirul mahad bi, Oustaz Ngallane, mu joxe ay kàddu. Bismillah.
أعوذ بالله.
Sàmm wanteeg waxtu bi, ngir ne ñaari jotaay la, waxtu bi ak ci guddi, te bëgg nañ benn bu nekk ñu jox ko àqam. Damay beesalaat kàddu yi ma daan faral di wax rek bu ñuy commencé, ne buñ tàntee tànt bi, teg toog yi, takk rajo bi, ñëpp toog, am na koo xam ne moo tax ñu tànt, moom la ñuy déglu. Su ko defee beneen kàddu bu ñëw, borom na xam ne teraanga la boo xam ne dañ koy séddoo. Pour loolu rek mooy ku jot mic bi, dañ bëgg rek 3 minutes nga tënk li ngay oote. Lu mooy nag ñi nga xam ne ñoom ñi nga am dawru boo xam ne dañ ko war a jotal te xëy na du xëj ci loolu. Su ko defee li ñuy def rek mooy commencé programme bi, ubbee ko ci leen ci ay Alquran, wala Oustaz Salih Diaw mu jàngal ñu Alquran. Bismillah.
Jiital.
Maam Baye Diop, bismillah. Taalib Safu Rabe, Maam Baye Diop.
Xalifa Cheikh Baye Awal, di ci teg mboolem ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci place yu sori ñëw fekkee bés bi.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nga xam ne Mooy njiital taalibe yi, suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi jógee ko ba Sénégal, ñi nga xam ne ñoo jiite mbiram njàngam lislam fii ci Gambia di Amanatul Amma, ak ñi mel ni ñooñu, asatis yu mag yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Mahad al Ummu, Mahad Daar Ulumi Diin, ñu ngi leen di tatagal, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di kontaan lool lool ci seen teewaay ci bés bi. Di wax ne bés bi bés bu foor la ci ñun. Xam nañ bu baax ne Taïba Niassène dëkk la bu sori, bu naqaree ñëw, ndax wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne jot nañ ay coono yu rëy ci ñëw fii. Gis nañ suñu ay mbokk yu jógee ko Sénégal, bi ñuy ñëw dañu réer sax ba dugg ba biir Casamance, waaye ànd ak wali Yàlla, ku ko weddi rek da ngaa xamut. Dem nañ ba yegg foo xam ne suñu àndatoon nag ku ànd ak Yàlla, mën naa am ñu jëlee fa ay jafe-jafe, parce que dem nañ ba ca dëkkuwaay boo xamante ne gars yi jàpp leen, waaye amuñ benn jafe-jafe, dañ leen bàyyiwaat ñu ñëw ak kàddu yu rafet. Bañ leen wonee foto kii sëriñ bi, ñu ne leen ñun kii suñu sëriñ la. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdou Barhama, ku fekkee wala nga dégg bés bi mooy ànd ak Sénégal, muqaddam ya, kilifa ya, jigéen ña, waa Serekunda ak mboolem taalibe yi, ñu wàcc ci pàkk bi, fekk mu ngi nekk benn forêt. Kuñ noonu li am tey fii Taïba Niassène dana fi am, waxuma ne danañ ko weddi de, waaye dana am xol yu sikki sàkka. Wax dëgg Yàlla, kooku mooy kon ñu ngi kontaan bu baax di wax ne ñu ngi xamal mbooloo mi ne ñu ngi sant sëriñ bi ci jàpp gum jàpp Taïba Niassène, muy Cheikh Baye Awal, jàpp gum jàpp mahad bi, ndaxte su fekkoonte ne dafa ñëw li Cheikh bi Cheikh Abdou Barhama daan def ak mahad bi, di ko def ak dëkk bi, mu ñëw bàyyi ko di doxalee nu ko neex, kon ñu gis ne dëgg-dëgg Yàlla kon ñun amuñ xalifa. Waaye macha Allah, am nañ xalifa boo xam ne mat na xalifa. Fépp fu Cheikh Abdou Barhama daan taxawu dëkk bi, mu ngi fay taxawu dëkk bi. Day ñëw di nemmeeku dëkk bi, di ñëw di ziyaara si dëkk bi, di leen taxawu ci côté bu nekk, di nemmeeku mahad bi, di ñu dimbale ci façon dimbal yoo xamante neen su duutoon moom moo ñu faree foofu, kon mën naa la wax ne mahad bi dina am problème. Waaye wax dëgg Yàlla, taxawu nañu taxawaay boo xam ne mënuñ ko fay. Kontaan nañ ci moom bu baax. Man nit laa koo xam ne mënuma wax, loolu moo tax, waaye am nañ mbégte ci Cheikh Baye Awal, bëgg ñëpp ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd woo xam ne Lu dund bu yàgg-yàgg du am benn tolof tolof, dana ko ànd ak wér, dana ko ànd ak wërsëg, dana ko ànd ak maqaama yu foor ak kaaraange. Ñu ngi ciy teg raisul jamiya mudir Alaaji Malick, noonu la ñu toppatooxee. Heure bu nekk mu ñëw woo téléphone, dañ ci yónnee ay vocal, di nemmeeku njaboot gi. Lépp lu ñu jaaxal, buñ ko wooyee mu réglé ko ci na mu gën a gaawee. Loolu sant Yàlla la ci ñun, parce que fii dafa sori Sénégal. Su fekkonte ne ay problème bu amee duñu am kooku taxawu, konoon lu bëri dana demee, dana sooxe. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Amaanatul Amma ci njiital a Cheikh Aïssa Dabo, di wax, di ko seedal mbooloo mi yëpp, di leen wax ne Amaana taxawu na école bi, parce que ñoom dañoo wax ne école bi seen école la, parce que école boo xam ne ba mu ubbi ak léegi am na école yi ko mat yoo xam ne am nañ ay fanweeri at ak nangam, ñoom ñu taxawu école bi ci lépp lu ko lu mu war. Tey juróom benni jàngalekat yoo xam ne Amaana mu ngi leen di fay salaire am na ci biir école bi, juróom benn jàngalekat yoo xam ne Amaana moo leen di fay. Ñoom toppatoo wuñ, raisul jamiya mu ngi leen di fay, toppatoo wuñ, école baa ngi leen di fay, waaye ñoom amel nañ jàngalekat yooyu salaire. Ba pare dafa wax ne bépp ustaas boo xam ne dugg nga ci dawra, dugg nga collège al kulliya, wala nga dem daw nga def dawru diplôme bi, boo demee ba nga xam ne sa liñ lay laaj yëpp pare nga, def nga say baax su def say ba jot sa diplôme, Amaana dina la taayin, di la yore salaire weer wu dee. Loolu wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ne Amaana defal ñu ko, te ñun ñëpp yàgg nañ ko fee wax. Gis nañ mashro bi nga xam ne moo fi ñëwoon di tabax école yi, bañ ñëwee dañ ne Taïba Niassène ci madaris yi nga xam ne awaa'ilul madaris yi war a am tabax ci lañ bokk, te niñ ko waxee woon noonu lañ ko defee ba bés Yàlla tey bi nag dañu taxaw ci lépp loo xam ne ndimbal la luy dooleel école bi. Kon ñu ngi koy seedal mbooloo mi, di leen wax ne Amaana taxawu na école bi, bëgg na ko mbëggeel goo xam ne neen heure bu nekk ñu ngi ñooy dimbale. Ci gàttal kàddu yi lii la amoon lu ma jotal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi jot na. Su ko defee rek dañuy continuer jox al oustaz Aboubacar Thiam, moom itam mu jox ay kàddu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamed El Bachir Ibrahim Niass, di nuyu Cheikh Baye Wal ak mboolem kilifa yi fi teew, comme ni ko mudir waxee. Comme nuyu nañu yëpp, buñ ci toppaatee dafay gën a tardel temps bi, waaye ñu ngi nuyu mboolem mbooloo mu fi teew ak maanaam ka leen jiite, di sant Yàlla bu baax ci daje bi, comme ni ko mudirul maat waxee, muy bokk yi nga xam ne ñu ngi jógee ci ay place yi fasantikoo, ñëw dig digg àll bi fekk lañu ci jotaay bi. Loolu dëgg-dëgg mooy bëgg Yàlla kab yonentam, waaye bëgg Cheikh Abdou Barham mi nga xam ne moo sos place bi. Comme ni ko mudir waxee, nga xam ne place bi xàll la woon. Tey ku ñëwoon ci gor bu njëkk ba ànd ak sëñ Talla Sëtu ak tey ni mel nii, da nga xam ne ànd ak wàllu Yàlla moo am solo. Kon nag ñu ngi sant sëriñ bi nga xam ne moo fondement lii, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jéggal ko te suuf sedd ci kawam. Waaye Cheikh Baye Awal, yal na Yàlla dëgëral ko ba kenn du ko mënal dara, bu gudd fan lool, comme ni ko Cheikh Mahamad Ndaw di waxee, ba dund 120 at ci ànd ak wér ak tal ak man. Ñu ngi sant mboolem ñi fi teew ci dëkk yi. Man ci li may wax mooy jërëjëfal gan yi nga xam ne ñoo jógee ci mbooleem place yi, ndax Cheikh Abdou Barham bi nga xamee ne ñu ngi commencé def programme yi, daf ne ma: yow laa jiital ci wàllu nguur gi, jiital la ci wàllu yëgle. Lépp loo xew ci wàllu maat bi wala ci gàmmo gi, demal nga bindul ay leetar, demal ci rajo yi, wax ak ñoom, yëgal leen ko. Bu jàkk li ma daan def, vélo pédale laa daan war de wër di dem di yëgle. Dëkk bu ne danaa fa taxaw ne alkaali ak maanaam imam bi, waxal seen waa dëkk ne leen bés sàngam sëriñ bi nee na nangam. Mujj gi ñu commencé, sëriñ bi di ma jox xaalis, dama demal defarlu ay leetar ngeen joxe ko. Leetar yooyu ren dañoo toll jotaay boo xam ne Dafa mujj xat, ma war a dem Casamance. Bi ma ko bindee ba indi ko, dama ko jox waa dëkk bi, Imam Omar Dramé, Oustaz Sader Xumaag, ñoom ñooñu ne leen képp ku soxla leetar jox leen ko, ñu yëgal waa tund bi man maa ngi dem Casamance ci rajo ba. Ba ma demee ci rajo ba dëpp jàll ci rajo Serekunda yi. Kon ñu ngi sant mboolem ku fi teew ngir lan bëgg Yàlla ak ab yonentam. Waaye ñu ngi sant itam suñu mbokki soose yi daan dal suñu kër, comme démb dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee, muy Cheikh Baye Awal, nga xam ne ay soose leen yoo xam ne dañoo gis sëriñ bi rek bëgg ko, ne ko yaa dee suñu sëriñ. Xat bu jot bu ñu ñëwee ñu ne seen xaajo faju. Li leen fi daan indi mooy ñu ne seen doom yi ñu téye ci kaso, ñii ne seen doom yi amuñ këyit, ñii ne seen doom yi dañoo bëgg a tukki. Waaye ku ñëw rek soo demee nga da nga indi 10, ndax danga koy wax ne ko sëriñ bi sa ñaan nangu na. Am na ci ñi ci ñëwoon ñoo xam ne mos ñuy am doom. Keroog ba mu ñëwee ci programme bi, sëriñ bi ñaanal leen, balaa gàmmu gay del si indi nañ seeni xale, muy ay xale yu góor, ñu ne ko sëriñ bi ñaan bi nangu na. Ñooñu nag moo tax xat bu jot dañuy yokk di ñëw. Juróomi oto lañ indi woon daaw. Ren ki nga xam ne moo ko jiite de Cheikh Ngan Sumana Saani, mu jiite woon daayira bi te moo daan sikar sikaru soose bi. Gaa yi yëpp tiraanga bi leen Cheikh Baye Ëwal defal tax ñuy gën di yokku rek di verser seen xaalis, ba Cheikh Ngan Sumana ne oto yi duñ ci xaj, xaaral mu war weloom dem utiwaat beneen oto. Ci fi mu war welo bi noonu rek ba dagg tali bi la benn oto ñëw fér ko, mu daanu ci biir gajj ba. Noonu la loxo bi dammee, bopp bi dal di toj. Ñu téléphoné ma, fekk ñu ngi julli tusubaar, ci laa daw dem. Balaa may xàgg Serekunda ñu téléphoné ma ne ma gaañu na. Ma téléphoné sëriñ bi wax ko ko, mu ne ma askay. Loolu moo tax ma dem fekk sëriñ bi Kombo, ñu ànd jaar ci dëj boobu jaale kooku. Kon yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Loolu moo waral comme ñoom dañooy am 3 fan ak 40 guddi, tey jii lañ waroon a ñëw. Waaye déglu leen li Seex maanaam Ngalaan wax ne moom la sëriñ bi teg tànkam, mboolem lu Seex Abdou Barham doon def, Seex Baye Awal pare koo def. Mooy xatam biñ bégloo sëriñ bi, sëriñ bi daf na leen déwén danaa leen jox nag. Xat bi nga xamee ne ñëw nañ ak mbooloo mu bari moomu, am ñu ma ko ci wax, ma dal di ko wax Cheikh Baye, mu ne ma danga ma ko teeloon a wax, man parewuma lu sëriñ bi wax ma di ko tekki. Tibb paan ak yàpp la dem jël daaw jox leen. Ren ba mooy xaksis Gàmbi la ma woo ne ma li ma waxoon soose yi dinaa ko def, dinaa leen jox nag. Mu dem ca dëj ba ne dinaa leen jox nag. Loolu Cheikh Baye def na ko, maanaam te Yàlla dogal na ñëwuñ. Li ñu liggéeyu Cheikh Abdou Barhama ci xàll bi ñu nekk, daan nañuy wax ne bés dana jot nit dana bëgg a ñëw dëkk si te du mën a ñëw. Tey ñëpp a ngi xëccoo pàkk yi, mënuñee xam. Waaye biñ fay ñëwaat xam nañu doon ngoro, seen ngoro yi tas na. Biñ fi ñëwee xam nañu bëgg jabar dem ba Sénégal, ñu ne comme Taïba la deew ma. Waaye tey ñëpp a ngi bëgg a ñëw Taïba. Cheikh Baye, lii yëpp sëriñ bi waxoon nañu ko. Moo tax ñun ñu fi newoon ñoo lànk, ñoo bañ, riiju neen kenn pare soo dem. Ku bëgg boo ñëwee, soo yéexee dañ lay jaay pàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar, kàddu yi jotal na. Su ko defee rek ñu continuer o Oustaz Salih Diaw mu dem ci results yi, mooy exam si nga xam ne moo passé woon, mooy imtixaanaat yi, nataay yi nga xam ne moom la ci xale yi am, incha Allah. Bismillah.
Sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal. Incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi fas yéene joxe results yi nga xam ne ni amoon na ci 2001. Ci classe bu nekk dañuy joxe rek ki jël première ci classe bi, ki jël first. Bu ñu demee ci grade 1, sëriñ bi nag dafa daan wax nee ne képp koo xam ne ni woo nañ la fii war a am cadeau, ñëwuloo, ñàkk nga sa cadeau bi. Kon ñu ngi woo grade 1, ki jël first mooy Aïchatou Aliou Sow. Aïchatou Aliou Sow ci grade 1 moo jël first. Anamu nekku fi. Ay, ñu dem ci grade 2, Grade 2, ki jël first mooy Ibrahima Mohamed Diallo. Ibrahima Mohamed Diallo. Anamu? Ah, ok, dama jox kenn ustaas mu jox ko.
Kaay, ustaas, joxal ñu ko.
Waaw. Ñu dem si grade 3. Ki jël first mooy Modou Alhaji Gueye. Modou Alhaji Gueye. Anamu? Modou Alhaji Gueye. Gaayib. Ayo. Grade 4, ki jël first mooy Moussa Samba Diallo. Moussa Samba Diallo. Right. Grade 5. Grade 5, ki jël first mooy Baye Taïba Xuma. Baye Taïba Xuma. Baye Taïba Xuma. Tay Moussa. Moussa Samba Diallo, ah. Ayo, xaddim. Xuma, grade 5. Grade 5, demal.
Demal ci Imam Dramé, jox ko.
Kado yi ngeen di jeex ni, yaa Awa Bawilaan gi nga xam ne mooy yaayu maat bi, moo jox xale yi enveloppe yi, xaalis bu bëri mu ngi ci biir, moo leen ko jox. Classe bu nekk ka fa jël awal jox na la cadeau, yaa Awa Bawilaan. Grade 6 mooy classe bi nga xam ne ñoo doon def exam on the Amana ci hukuma bi. Ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci exam bi ala mustawal dawla, ala mustawal dawla, 7600 candidate ak 668. Ñëpp, mboolem ñi Arabic school yi nekk ci Gambie yëpp, ki jël premier rek Taïba Niassène la dëkk, mu tudd Abdoulaye Talla Wilane. Mboolem Gambie, 7668 student ñoo doon candidate yi. Abdoulaye Wilane Taïba Niassène moo jël first ci hukuma bi. Fahimtum? Sëriñ bi Alxalifa jox na ko enveloppe, xaalis bu bëree bëri mu ngi ci. Jox na ko montre bu cher, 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 cher. Jox na ko paquetu kaye. Ñu jox Amaana, ñu jox ko ko. Teg ci, tegal, xaar, xaar. Teg ci yaaw Baye Wilane jox na ko enveloppe. Parce que moo jël awalu awaayil ci maat bi, jëlaat awal ci Amaana. Jox na ko 1000. Yaa Ami Baye Tamba.
Yaa Ami Baye Koppe.
Yaa Ami Baye Koppe. Jox na ko 1000. Jox na ko 1000. Tegal na ko ci. Macha Allah. Ak grade bi mu nekk jël ca first encore, am na beneen enveloppe am. Yaa Ami Baye ki nga xam ne mooy umul maat Daar Ulumi Diin fee ci Sénégal, moo ko jox enveloppe bi 1000. Ak bi, ak bi, Oustaz. Ayda. Macha Allah. Macha Allah. Sëriñ yaayu mbaat bi, yaa Ami Baye Wilane mu jox ko.